يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد.
Bismillah. Guddig ñetteel ci weeru koor, naafila gañ ca war a def ci téereb Sëriñ Suhaybu, 6 rakka lay doon. Rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci nekk ñeenti yoon. Nee na loolu ku ko def dana mel ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu itam junniy ñu woor, wodd itam junniy ñu rafle, lele itam junniy ñu xiif, maanaam jox ñam junni nit ñoo xam ne dañoo xiif nga jox leen ñam. Nee na itam dees na ko ca bindal tiyaaba ju toll ne limub njanaaw yi nekk ci àdduna si yépp, te dees na ko defal itam la ñuy defal jaami Yàlla ya gën a baax ak ña nga xam ne itam ñoo dee ci xare. Kon naafila ak tay gi te mooy guddig ñetteel gi, naafila giñ ci war a def 6 rakka lay doon. Rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci nekk ñeenti yoon. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
معظما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت ما.